Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, tey Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou la ñu seet si, ñu war a waxtaanee lu bëri. Bokk na ci révélation yu garaaw yi nga xamante ni daf koy faral di def. Seetlu nañ Sëñ Mara lu mu wax mu am, seetlu nañ Sëñ Mara lu mu junj rek Yàlla dogal loolu. Mbokk yi, li xew ci TikTok bi mooy yenn xale jigéen yi nga xamante ni ñi ngi faral di ñàkk seen bakkan. Junjoon na ko ca junj yu njëkk ya, bam naan uti leen kaaraange yàgg na, bam naan mbokk yi dee leen seetlu seen rawaan yàgg na. Tey nag li ñu fi andi bokk na ci mbirum Sonko, Adji Sarr ak li nga xamante ni xew na ta loolu. Mbokk yi, faaw ñu duut ci baaraam. Laata loolu dañuy bàyyi Sëñ Mara mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Mara, ñoo ngi lay nit nga am jafe-jafe joo xamante ni dem ci sëriñ, sëriñ bi sangat ko te wërta sangu. Nga ne nit ki mi nga am jafe-jafe boo xamante ni dem ci sëriñ, sëriñ bi suur ko te wërta suuru. Nga ne ma sëriñ boo mënta seet, xamoo sarax, xamoo tegtal, xamoo biddiw, daggal sa kurus sa bàyyi ñaan. Lu tax nga wax wax jooju?
Ah, loolu mooy li wér, te lii ma lay wax it bindal denc. Gis nga, nit ki boo xamul fu mu bokk, xamoo mooy kan, nga tëb ne da nga koy ñaanal, waxoo lu am. Waaye nag am na beneen sew-sew. Am na ñoo xam ne fii ak xamuñu sa aajo, mënuñu laa ñaanal, te ay wàlliyu lañ. Waxuma nag wëyu woo xam ne da ngaa toog bëgg a profité ci man na ma waxal sa aajo. Am na ñoo xam ne mën nañoo fanaani ci suñ borom, te boo toogee ak ñoom bopp lay bëgg a rey te xamuñu ko, te buñ ko xamee rek mu faju. Moo tax dama ne yaa ulil albaab, man boroom xel yi laay waxal. Jamono nag fi mu toll mooy nit ki bu ñëwee ci yow, balaa nga koo ñaanal suñ borom, danga ko war a seetal ba xam mooy kan. Dégg xam nga ne nit ki ñeent la bokk, ñeent maanaam. Gis nga, danaa la limal loo xam ne moo tax nit ñi nañ jéem a xam seen sarax te seetlu. Maa iyu, xam nga luy maa iyu?
Luy maa iyu?
Mooy ndox.
Ndox mel na.
Jigéen joo xam ne ñaare mbiram fa la nekk wala góor, tayel mën na koo dugg ba bu toogee du jóg. Boo ko génneloo naar yu mbiram nu muy def? Fay. Nga ñëw ci mbiru turaab yu góor gu fa dugg wala jigéen, da ngay nekk nit koo xam ne ku mën a muñ ngay doon, waaye lu la waaye def doo ko fàtte. Waaye est-ce que am dana la yomb? Nga ñëw ci hawaa yu ngelaw, kooku loo am day naaw, sa mbir du toog. Tey yaa nga Amérique, nga may seetloo na ma sa mbir naar yu la, lu ma dal yaa ma ko teg. Ban moo des?
Trois biyu.
Nga déedéet, ñëw naa ci maa yu, naar yu, ñëw ci hawaa yu, trois bi yu. Naar yu laay leeral.
Lan mooy naar yu?
Mooy safara. Moo tax léeg-léeg nga dégg sama waaj daan ne foo fekkee gars yi niñ tàngee fi mu ne, tàng jër, loo leen wax ñu mer, foo dëkk nga mer, loo sol nga mer. Dañoo nekk ci naar yu. Nan seetlu ju ba xam ñooy kan, ñu xam li leen di wàcce lan la. Nga mën a noppalu, noppal say mbokk. Bëri na ñoo xam ne yor nañ alal, mais ku leen yër daw, xamuñu seen sarax. Nit ki da ngay xam fi nga bokk. Am na seet goo xam ne geneen la, goo xam ne ci jaaru yi lañ koy seet. Mooy nit ku ne dañoo war a seet sa mbir ci 12 burgu yu ak ñaar. Ba tey maa ngi ci secret seet.
Ba tey ci seet nga ne.
Est-ce que xam nga am na ñoo xam ne fii ak seetaloo leen ci biddiw doo leen gis?
Ah.
Dégg sëriñ si nañ wutiwaat xam-xam. Xam nga xam-xam fu mu ne. Est-ce que xam nga ne léeg-léeg gëm naa nag man am njàng. Gëm naa ubbi kàggu ak i téere. Mais am na xam-xamu ceet goo xam ne suñ boroom rek lay soob mu def ko ci yow. Ceet ña bindoon téere yi ba ko fi, ay nit rek lañ de. Est-ce que xam nga ne nit a ngi tëdd di nelaw, suñ boroom ne lii xew suba kii laa koy wan, te ci moom laa koy jaare.
Loolu mooy ijaaba.
Gis nga xijaabu rasul, gis nga ijaaba. Léeg-léeg xale yi nag, nga baal ma, dañuy fowee yëf yi. Léeg-léeg nga toog rek lekk say ginaar, dëgg la de, man naa ne man di nga tuma kenn, mais sama xam-xam laay wax. Bi ma Serigne Saliou may, suñ boroom it wan ma ko. Man xam nga ne bi may am 6 at laa jëm ci Serigne Saliou.
Dégg nañ loolu.
Te balaa maa dem ci Serigne Saliou, nit ku daan dox jaar ci mbedd mi, dama naan leen diwee jàll. Sama baay ngi dund, sama yaay ngi dund. Bu amul nañ génn na amul. Yàgg naa gis, man gis du karaama ci man. Sëñ Saliou bañ ma ko yóbbuloo, bañ demee dana ndaw na da, waaye baax na. Mu dimbale ma. Waaye baax na googu moo tax may baaxum réew mi di dimbalee. Waaye dama ne seet gii may seet, nga xam ne dama lay wax fi nga bokk. Tuddal la say tur. Ci famille bi laa la wax de. Ki ci war a jël ci sarax bi mën na la dégg, jox ko saraxu nangam, sa buntu ubbeeku. Yow nga dem ñu lay rayloo ay nag, ay gileem, di la dugal ci ay pax. Di la am na gaa yu xewal ay guy nag, guy moo tax.
Dégg, man bëggoon naa nga laaj ko sax. Maanaam Mara, lan moo koy déy ba buy seetal nit naan la diw sàngam moo def lii, wala mu ne la dañ laa liggéey, liggéey baa nga bërëb sàngam, wala mu ne la li nekk ci yow diw a ko def? Maanaam lan mooy déy Mara? Wala ñu sàcc la, mu ne la diw sàngam a yor affaire yi.
Gambien bi nee na Mara ay jinne la yor.
Waaw, léegi lan moo
Moo ko wax.
Moom lan moo koy déy di ko wax loolu? Loolu war na cee ñëwal.
Dafa am lu ma leen junju xaaj dégg.
Dama ne bi may am 6 at. Nit ñi nañ ma dégloo xel. Du ma dëmmu de.
Ah.
Waaw, mais Yàllaa ma jàngal. Yàllaa ma wan ma xam. Nit buy dox ci mbedd mi, barke Alxuraan. Sama wayjur a ngi dund, samay wayjur yëpp a ngi dund. Dama naan la diwee jàll, ñoom daawuñu ko gëm. Dañuy daw jàpp ci loxo bi, eh noo tudd? Mu ne leen man la diw. Ñu ne ah. Loolu du karaama ci yëf yi may, loolu du dara. Mën naa gis ci yow dara sax te du ma la mën a ñaanal. Mais dama bëgg a wax nit ñi, nañ bàyyi sëriñ si ñuy jox seen xaalis bi di ko yàq. Ku ci bëgg a seetlu nga ñëw ma seetal la.
La ilaha illallah.
Diw daa weex.
Waaw.
Yaa ngi ci procès. Waaw, ku nekkul ci procès.
La ilaha illallah.
Ab sëriñ du yére. Du dàll. Ab sëriñ du mbaxe na. Bisa ngi ñëw di ngeen gis ma sol kap bu rafet. Toog jàkka, waaw.
Def émission.
Te yàggatul def émission. Solub jiin ku se mu toog.
Allahu akbar.
Yére yi garaam bu bii nañ ko summi te wax nit ñi xam-xam ak liñ mën a gëm. Loolu nag da ngeen a jàpp ne ay jinne la ak ay jëf la. Man de léeg-léeg daf may yéem. Yàlla rek a tax may wax. Léeg-léeg ma dugg ci seet foo xam ne damay daw génn.
Ah.
Waaw, man néewaana ma seetal nit ba noppi te tuurul xéewal. Barke Cheikhul Khadim. Jooyul. Bu ma la waxee dara doo ko gëm.
Loolu la.
Te nit ñi dañ koy jàppe teraanga te du teraanga. Man seetal naa nit ba mu yëkkati caabi oto jox ma. Mais billaahi wal kitaab bi loolu du dara. Mais xam nga lu lay may loolu? Suñ borom may la ba noppi nga am yërmande ci ñi ngay jëflanteel. Man li ma doon gis ci seet, bu ma ko gisoon sëriñ sii nii, buñ ko xamoon dinañ taal dëkk bi.
La ilaha illallah.
Mais nag sëñ Basiiru Sekk dane sëriñ, këriñ, fëriñ dañoo nuroo.
Waaw. Dañoo nuroo.
Waaye nag wallaay nuruwuñu sama waa ji sëñ Bamba ba mel ni kuy xam nga dinaa am tuuti yu may leeral ñaare ci seet.
Waaw.
Gis nga nit ki bu xamee saraxam, jërul muy toog fenn naan ñaanal ma.
Waaw. Waaw. Déedéet.
Xam nga ne ku xam say sarax jërul ngay takk téere.
Ah.
Sarax xam nga ne day fànq dee.
La ilaha illallah.
Sarax xam nga ne day guddal fan.
Allahu akbar.
Ay njariñu sarax. Émission bi tey njariñu sarax laa ko tudde.
Sëñ bi ka jóge woon Gambie tamit ci laay duggaat parce que Alpha dama koo dee léegi. Dafa dugg si nga ne ko na ñebe ji génn, bu génnee rek jarul muy dugg si.
Dañ ne ma sëriñ bi ma mujjee toog, dañ ne ma 14 millions biñ calculé lépp lépp ay saraxam la. Ma ne ko benn potu ñebbe mooy sa sarax.
La ilaha illallah.
Mu génn, kim àndal na ko kii xamul dara.
Dégg naa loolu.
Nii la ñu def. Mu ne ko waa def ko rek comme que moom loolu la wax te am na ci yéene.
Moom dafa doon jàppante kii sax Alpha.
Ah bi xënte bu metti bu.
Sarax bi Alpha nga ko wax, Alpha wax ko.
Moo tax. Xaj dégg. Nañ am yërmande ci lii. Bu ma neexoon laaj ko 10 milliards. Te bu demee aajo ja faju. Waaye xanaa xamoo ne sarax lépp lu ma la ci def ci yow la jëm, du ma ci yokk, du ma ci wàññi virgule.
Allahu akbar.
Potum ñebbe ci 14 millions nangam. Te sëriñ bi mi ngi fii ah.
Soriwul.
Ah, bu la neexee ma wax la tur wi de.
Soriwul.
Bu la
Alpha, looy wax sëñ bi?
Waaw, tur bi moom du ko jar, moom tur bi du ko jar, loolu day ëpp.
Mais nag
Ndax dinaa la wax benn biir, ndax fi amit keneen koo xam ni biñ koy indi ci kër gi dañ koo takk. Barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Ah.
Wallahi lazim, te jëkkëram alkaati la. Ndaw si biñ koy indi ay motaar moo ko dar.
Fii.
Wallahi lazim, mu ne ko boo ko fajee, boo ma fajalee kii, loo ma laaj ci xaalis ma jox la ko. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, kooku mu ngi dund. Bi muy ñëw ndeysaan dafa ëmb ba diis. Wallahi lazim, ñu indi ko ci kër gi, takk ko indi. Biñ koy yéegal keroog booba fi ñu dëkk troisième la. Balaa ñu koy yéegal sonn nañ, waaye bi muy wàcc moo wàccal boppam, ñibil boppam, am na doom. Ba am na keneen koo xam ni am na keneen koo xam ni barki Serigne Touba fi mu dëkk soriwul fii ñu dëkk.
Waaw.
Bi muy ñëw ci kër gi, dem na hôpital ay fan mënta matu, mënta am doom. Doom ja ba mu juddoo moom mii lañ ko tuddee.
Mi ngi nii ci cité bi.
Waaw, da koo jox mbir mu naan ko daa egg am doom.
Mais xam ngeen ne loolu du sëñ Alpha. Sëñ Alpha, dinaa wax mbir réew mi dara nag.
Waaw.
Ñaanaguma.
Ñaanagoo.
Ñaanlooguma.
Looy xaar, âge bi wala année yi?
Man fi mu ne yërmande Serigne Saliou rek laay doxe ak bëgg a xettali réew mi. Sëñ Saliou wooteem ba xam nga lu mu waxoon? Dana hee jox leen ma ndaw ñi.
Ma def ci ñoom.
Ma def ci ñoom.
La.
La sëñ Touba defoon ca mag ña. Am ñu ne hee.
Ñan ñooy mag ña?
Ah, c'est ku ci mel ni Cheikh Ibra Fall moom rek laay jël baabul xuyóor. Baabul muridiina. Tey ak dof mënta paase nga taxaw fëgg sa dënn maay Cheikh Ibra Fall, déedéet. Sëriñ bi danaan ci rosit aw laf na la ko pëyi. Wallaay bu ma tëddee ba nii li may gis lépp, léeg-léeg damay fëgg sama dënn na ci Yàlla suñ borom. Waaye gis nga sant. Fii yëg nuru woo kuy bàkku rek des na. Émission boo gisee ma taxaw di fësal cant gi, dama ne Sëriñ Saliou du ay fo te duma ko fawe.
Ba ma jógee kat, macha Allah, yàgg na yàggul. Waaye boobu ba tey mi ngi ma teel samay tànk. Di ma suturaal ci ay résultats. Man njëkkuma rek di wax wax di xëcc man. Dootoo ma dégg ma waxati ci xale yii di nekk ci internet bi. Sama kilifa moo ne ma: "Ah waaye yow xanaa xamoo fi nga bokk." Waaye ba ma noppee ba tey rëccu naa sax ñama ci jotoon a xam.
Sëriñ bi la doon duggaloo xalwa, di ci laaj alal ju bëri, nga yëg ko, daan ne ko yow tàggoo naa ak yow, ndekete gàllaaj na mu toll rek nga ci war a laaj.
Xaaj dégg. Kooku du ma wax dara nit lu bon, mais banaa ko ak Yàlla. Est-ce que xam nga ne ndeke ay millions la doon jël di ma tëjuloo xalwatu, ndeke moom mooy lekk millions yi.
Ñu gis ko ci wetu sëñ
Man damaa jekki-jekki na ko, mais yow, ñu ne ma moom kër nanga ma ne leen yéen kii kan lu fu mu jëlee lii? Ndeke xalwatu yi li ma daan toog moo tax gis nga dégg. Sëriñ yombatul. Mais nag ñaan du yàqu.
Déedéet.
Nit kee yàqu. Sénégalais yi nañ xelu tey yeewu. Gis nga lu baax. Damay dégg benn waay mu wax waxi dof. Sëriñ du nekk internet, moytu leen ñii. Ma ne ko.
Màggal gi ñu koy publicité.
Ma ne ko sëñ Muntaxa mii sax bu bëggee wax day génn. Lu baax lépp fi mu ne dafa war a feeñ te dafa génn. Cheikh Ibra ko waxoon, moo ñu tooñ. Ñun duñ ci dara, internet yi duñ ci dara. Dana lu baax nañ koy weer ni am póot. Cheikh Ibra ko waxoon de. Ndax kii def leneen.
Waaw.
Internet kuy def lu bon taxu ko jóg. Tey jii man lii bu ma sama giirug dund. Nit seetaan na ma. Ñëw ma dugal ko ci diiney lislaam. Te xam nga ne Yàlla diina ji moo koy sàmmal boppam. Du propagande. Du wax ju neex. Du dara ba dugal ci nit. Yàlla moo koy seggal boppam. Ay nit xool nañ ma dugg ci diiney lislaam ji. Man tuubal naa ay nit. Tudde nañ ma ci ay doom ngir lii. Waaye bul gis loolu benn bis ñëw ma ne fay tarxiis rek nga ne ñoom ñëpp a yam, bu leen tooñ ñeneen ñi. Man kese la.
Dëgg la. Assumé.
Est-ce que xam nga ne bu ma nee la ñi ma mas a ñaanal ñëpp am ndam, damay fen. Waaye est-ce que bu ma nee la ñi ma mas a ñaanal ña ca ëpp bég nañ ba ñiy tudde may doom? Boo gisee may wax loolu, damaa wuwul kenn ci man. Man Serigne Saliou dimbale na ma. Bu ma nee dimbale na ma nag mooy, xam ngeen ne ba ma jógee daara ja la ma nit woo téléphone.
Waaw.
Na ma sa dépassu kër fii ak Yàlla ak may bakkan maa la ko yoral. Tey laa ko mas a wax.
Loolu mooy résultat.
Kooku at mi benn yoon lañ ciy gise, mooy bëccëgu màggalu Tuubaa, nekkul ci réew mi sax.
Lay ndeysaan.
Moo ma njëkk woon na ma oto boo bëgg, wallaahi wax ma ko ma jëndal la ko, te musumaa jëndal oto ndax musuma ko wax bëgguma oto. Waaye samay oto ak samay carte grise, nit ñi xam ko ak samay bien amul solo. Loolu du ñaan. Dañoo gëlëmal nit ñi nag ban jàpp ne ku yorut ab itaas koo ñaanal du nangu.
Dégg naa da ngay gaare sa oto sax des fois di jël taxi.
Ah, man de taxi yi xaw naa leen a rey. Damay ruus léeg-léeg dugg sama oto di romb samay nawle yoo xam ne ñoom maasendoo, ñoom day nuru puukare te du dara. Wallaahi jox la caabi oto yi nga dem sa yoon moo ma gënal may toog. Man doo mas a dégg ci àdduna may rangale naan maa moom lii, maa moom lee. Dee leen fësal ne gars yi dañ maa teg bët. Ciy gone yi yow boo bu ah di nga am kër kay. Ñaan gu ñu war a laaj 100 nga laaj ci 100 millions, ah di nga am kër. Lu ñu war a laaj 300 000 nga laaj ci 50 millions, di nga am oto. Waaye boo dem xam nga lii musiba ak suñ borom toroxal la. Boo demee bay ngénte sax, da ngay jaay ay terrain doog a ngénte.
Loolu am na fi.
Yàlla ñu Yàlla suturaal.
Sëñ Mara, nga ne boo demee bay ngénte.
Sëriñ si.
Waaw.
Gars yi yeewu leen de.
Mais xanaa ndawtal yi ñëw.
Yëf yi ah.
Non, gars yi war nañoo ndawtal nag.
Sëriñ si yeewu leen. Yéen askan wi di yeewu leen. Sampub Sëriñ Saliou bii nag dana ñëw te danaa sëlbu.
Di nga yëlbu.
Jóg jàkkaarloo gaa yi. Ku bëgg ñaan mu nangu, boo ma seetsee bu ma nee xaax man si jaada du ma ci yendu. Barke alxuraanu karim.
La ilaha illallah.
Sëriñ Saliou danañu woon bu leen di waxantu ndax lu ngeen wax mu am. Waxam ja nag dama koo gëm. Man propagande ma kenn, tooñu ma kenn, maa ngi ci sama liggéey. Waaye gis nga lii ma lay wax, ku ma ci Yàlla booleel bu ma nee waaw nee naa waaw.
Alhamdulilah.
Mooy ñaan suñ borom. Mais nag na kenn ku nekk jël sa voix. Li nga man nga yam ci. Li nga mënul nga ne mënuma ko.
Dëgg la.
Jàmm na ñooy. Mais yow mënoo bopp buy metti. Nga ñëw di ti mu ngi mel ni waa ji doon defar sama télé bi rek.
Waaw.
Ñëw na sama télé bi paan, mu ne da koy réparer.
Waaw. Eh.
Tijji télé bi wiis yëpp. Ma toog di ko xool rek mu wiise waat ba télé bi tëju mu desal wiis yu bari.
Nga ne ko lii fu mu.
Ma ne ko jógal dem. Kooku nag ni la sëriñ si mel léegi. Lu waay man du metti, waaye da ngay toog rek sëñ bi mën naa li ma ba ne yeewu leen te xelu. Man nag dégg waxtaan wi tey du neex ndax lan? Damaa jóge ci àll bëgg a gindi réew mi. Wax leen fi ñuy teg seen tànk ci côté sarax. Moo ci ëpp solo.
Allahu akbar.
Wax dégg.
Waaw.
Nit a ngi tukki.
Waaw.
Bëgg këyit.
Bëgg kayit.
Dinaa leen wax lu ndaw. Fépp foo nekk ci àdduna.
Waaw.
Boo ko mënul, mën nañ la ko defal. Xam nga liñ naan naar yu.
Naar yu.
Laax bi ñu toggee mat. Bañ koo toggee gaz, bañ koo toggee këriñ.
Laaxu cosaan.
Sëriñ si léegi war nañ maa sant ginnaaw lu ma def ñu def ko. Ku ma gis nga def émission taxaw rek. Dee leen toog. Yaa ngi dégg, laax bi matt lañ koy toggee. Waaye nag ayatul kursi yu nga koy wëre: Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la taxusuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa aliyyul azim. Nga ñëw ci isaa waqi, isaa waqitul waqi laysa li waqtiha kaasibatun xaafidatun rafiatun isa rujatil ardu rajan wa busat jibaalu basan fa kaanat habba an munbasan. Boo fa taxawee nag da ngay ñaan sa aajo. Nga ne ko tuf ci cin li, wut 17 picc ba ko ñu naaw. Saw kayit du génn weer wi. Boo ko mënul ñu defal la ko, xale yu ndaw yee koy def. Loolu jar na laaji million.
Déedéet.
Ma waxaat la beneen mbir.
Ban la loolu?
Biir buy metti wala bopp, képp kum sonal, demal ca daara ja gën a gën a jege. Nga ne ko waaye nag boo gisee sarax yi ñu koy joxe, dafa am loo xam ne dafa mondial. Yàllaa ko bind. Ndax Yàlla nag bi mu bindee alxuraan ji, pour ñan la?
Pour nit ñi.
Jullit yi.
Jullit yi.
Yow nga bind toog fee daal ne Yàlla lee mu digle balaa ñu ko déedéet. Yàlla xamul dégg.
Déedéet.
Ba nii aadama la xam.
Nga ndeysaan ndax dëkkaram naa.
De Yàlla daa xam dégg.
Déedéet.
Xamut lu toogal fee nga wax ko lu bon. Xàmmee wut ak ki ko wax lu baax. Dafa am loo xam ne dafa mondial ci ay aaya. Am na loo xam ne kenn na koy def, am na loo xam ne ñépp ko mën a def. Bu leen léeral nit ñi. Gis nga biir buy metti wala bopp, xeeti jafe-jafe yaram. Ku muy daaneel nga xam ne da lay sonal lool. Wala say mbokku tiit ci yow. Da ngay bindulu faatixatul kitaabi. Nga bindu juróom-ñaar ak watiini ba naasi. Nga def ko xàmbu teg ko ne la ca ruq ba. Balaa ngaa tëdd di ci ñaan say aajo, di ci diw saw yaram. Da nga noppalu, tawat dana la dàq. Lii ñu naan rab nga xam ne dafa lëmbaaji réew mi. Wa samaa'i wa taarix wa maa adraaka ma taarix an najmu saaxibu in kullu nafsin lama alayha xaafisun falyansur linsaanu mimma xuliqa xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi innahu alaa raj'ihi laqaadirun yawma tubla saraa'iru famaa lahu min quwwatin wala naasirin wa samaa'i saati raj'i wal ardi saati sadxi innahu la xawlu fasl wa maa huwa bil hazli innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan famahhilil kaafiriina. Xam nga alxuraan, Yàlla na ma Yàlla baal ci wax ji, ñun Sëñ Saaliw dañoo teel a jàngal.
Oh, jox li ma ndaw.
Am hilhum ruwaydan. Nga wax ko juróom-ñaar yoon. Tëfli ko sa loxo ndeyjoor nga njeganaayoo ko. Rab du la yee, doo tiit, duñ la gàllankoor. Dee leen may nit ñi xam-xam yi te bàyyi li ngeen di jaay.
Commerce bi bëri na.
Commerce bi bëri na. Commerce boo xam ne sax nag bu fekkoon da ngay delloo weccet, mais commerce boo xam ne luñ la jox nga encaissé dugal sa poche. Doo inventaire. Ah, man xaw ma boobu commerce. Man daal li ma man dimbale nit ñi ci ay ñaan. Dinaa joxe loo xam ne est-ce xam nga lan mooy kënsul potaar?
Mooy lan? Man de maa koy soog a dégg moom. Kënsul.
Kënsul potaar. Boobu dama koy bàyyi waxal xaaj Medun ba beneen émission.
Waaw.
Ginnaaw tey damaa ñëwoon ci njariñul sarax.
Waaw.
Ñëw ci réew mi liy baj baji.
Li baj baji bokk na ci li nga xamante ni mooy coowal Sonko ak Adji Sarr. Alpha, avant coow li tàmbali, lan la sëñ bi waxoon?
Waaw, xam nga dégg Ousmane Sonko da cee waxoon avant. Ndax ku dugg ci YouTube bi di nga gis émission bi. Mu ni manta ñàkk mu dugg ci kaso gi génnaat. Dana mos génnaat. Waaye bu duggee ba génn nag, lu mu wax mu saf ñëpp. Noonu la ko waxee woon. Bi mu ko waxee, am na kilifa gu ma woo téléphone ci ñoom. Ba mu waxee ak man xaw a waxe nu tàng, ma ne ko xaaral ma jox la sëñ bi. Ma jox ko direct ndax man am na yow mënu ma ko dékku. Mu ni ma sëñ bi li mu wax, loolu du mës a am ci àdduna. Kooku du mës a am guddi goo xam ne policier dina ko téye.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Ba ma waxee ak sëñ bi, sëñ bi ree fexe ba wax ak moom ba coupé. Ñu doxal tuuti yëfe demee noonu. Moom mujjee, moom it nag dafa daa mujjee woote waat. Wallaay lancim def ay yëfam ci suuf, loolu ñoom la.
Ñoom la.
Waaye noonu la ko waxee woon mu demee noonu. Moom nag moo Ousmane Sonko xam naa ni am na war nga ko laaj daal digg moog Ousmane nu mu demee. Ndax
Ba ma xaaj dégg. Jërëjëf Diagne. Suma président la. Te man maa koy fal te Yàlla rek tax ci kattanu suñ borom.
La ilaha illallah.
Te ku dox sama diggante ak Ousmane Sonko ak nguur gii, dama lay fël.
Allahu akbar.
Waaw, man léeg-léeg gars yi jóg bëgg a jàkkaarloog man, mais kilifa la ñu gis. Ba ma koy gis 8 mois, mën na leen dina mus génn. Ba pare nañ dégluwaat émission bi. Te Yàlla sa xarit ba lay musibaal. Ngir dara jaal ko baa mu doon kami baal. Waa fu sëriñ si ne woon?
Doy na waar de.
Tëddi nelaw da ngaa mën a gis loolu.
Lu yàgg la loolu.
Na Ousmane Sonko. Waaye xam nga ne réew mi da koy jëla ci kattanuk suñ borom.
Xam nga ne procès mook Adji Sarr du ci dugg kaso. Kenn du ko def. Te nag li ci doy waar mooy.
Mooy lan?
Pale bi daal damaa gis ay xel yoo xam ne dañoo mbooloo da daw wutali pale bi. Xaw ma jàmm la ñu doxi, xaw ma ay. Duma ci nag leeral lu bari, waaye damaa gis mbooloo daal na bëreet daw wuti ci pale bi. Moo tax njiitum réew mi, tey duma làq sarax bi, dama ko koy wax. Ku ko jege.
Waaw.
Na génne naat.
Naat.
Waaw, li muy atam. Ñu adatal ko turu Sénégal. Ñu génne ko ci naat. Naat yi nag buñ ko rey. Nañ topp Ndakaaru fukki mbedd yi ak ñaari rek, ñuy bàyyi naat yi ñuy dem.
Muy dem.
Muy dem.
Lay ndeysaan.
Sarax boobu xanaa mosoo koo dégg de.
Maa ngi koy soog a dégg.
Damay ragal bu ko defee sax de.
Ah.
Moo tax naa bàyyi foofu. Am na loo xam dama koy côté.
Waaw.
Mais li wér te wër mooy Ousmane Sonko.
Waaw.
Damaa gis ci moom mu téye nguur gi. Man bu ma ne woon nguur sax, man li ma seeka bi ma koy wax. Dama ne woon nag bu génnee lu mu wax mu saf ñëpp. Fu ñu ko jàppandoo ci télé la koy seetaan du la seetaan.
Wallaay ndeysaan, déedéet.
Fu mu jaar mbooloo koy sonal. Lu mu wax mu saf ñëpp, da ngaa jàpp ne loolu waxi caaxaan la. Sénégal nag gaaw nañ ci vaar nit lool. Amut solo. Ndax yonent bi sax Yàllaa ko njëkk a vaar.
Wallaay wallaay.
Xam nga ne yonent bi vaar nañ ko.
Nuñ ko vaaree?
Yonent bi wax na fàtte wax incha Allah.
Yàlla la ko waxal incha Allah.
Déedéet, Yàlla waxulu ko ko de.
Ah.
Dañ ko koo téye, da koo téye ci otaas.
Ah.
Ah, vaar yàgg na fi de.
Allahu.
Tubaab yi.
Waaw.
Ay wàll yu lañ.
Lay ndeysaan.
Bañ génnee chiffre 7. Tegaat ci 7. Booba laa xam ne 77 ku ko def dina wër àdduna.
Lay ndeysaan. Eh waay.
Chiffre 7.
Waaw.
Fi mu ne moo tax xanaa xamoo ne danaa si pëtëxlu ba dëxëñ yooye, damay cof tey émission bi yu bëri. Fi mu ne.
Waaw.
Chiffre 77.
Waaw.
Ku koy werd laa ilaha illallah. Xanaa xamoo ne boo dëkkee sab noon.
Waaw.
Doo def ak moom ci kër gi 15 fan day tuxu.
Day embarqué.
Suba ak ngoon, maanaam xam nga man yor naa yax goo xam ne fi mu ne ku ma ci xool nga tuxu.
Allahu akbar.
Gaa yu bëri génn naa leen koj bi.
Ah.
Yàlla nañu Yàlla jéggal. Xaj dégg.
Waaw.
Émission bi neex na te li ci ëpp solo mooy laayante biir xam-xam. May dolliwaat sama moroomu sëriñ si ma ne. Ku dul xalaat vaar lu la neex waxal.
Lay ndeysaan. Wax nga dëgg.
Sëñ Sambay dana guddi gi njëkk ci bàmmeel. Ku ko dul xalaat lu la neex defal.
Oh.
Xale yu yaradiku yi ci TikTok bi.
La ilaha illa.
Nga xam ne amuñu kilifa. Fi ñuy toroxale kilifa yi la ñuy wër. Amuñu génn diine.
Ñàkkum xëy.
Dañuy ñàkkum xëy di xotti war ma. Xam nga ñàkkum xëy rek baax na. Mais boo ci tegee di xottim war ma nag moom da ngay doon lu kenn xamul.
Allahu akbar.
Waaye nag léeg-léeg dañuy gaawtu. Nañuy topp mbir ba xam fa mu jóge. Léeg-léeg ñu yàq koo xam ne yàquwul.
Dëgg la.
Léeg-léeg it ñu yàq ko yàqu.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ne nit wax dara amul. Terewul kooku mën naa ñaan.
Dëgg la. Lay ndeysaan, wax nga dëgg.
Léeg-léeg sëriñ toog daan ne kub bi du ñëw. Kub bi ñëw. Bu leen ko goddi jàpp ne mën a tut a ñaan de.
Dëgg la.
Billaahi wal kitaabi nit da koy def. Suñ borom da koy puus te nag Yàlla ñaare ay xaritam lay nattu.
Lay ndeysaan.
Te Yàlla sa xarit du ma wax loolu ngir xañ ñee ay wërsëg di xañ ña ne woon pour ña ne woon kub bi ñëwul rek ñu déedéet. Sëñ bi bu leen goddi ñenn sànni. Man gis naa ci ñoo xam ne dañ ne kub bi ñëwul. Te man Yàlla may na ma gis bi ma leen xoolee damaa xam ne juum nañ waaye ay sëriñ lañ.
Ñu mën a ñaan lañ.
Waaw.
Waaw, loolu day am.
Man xam naa ne kii wax lii suñ borom nattu na ko mais ab sëriñ la.
La ilaha illallah. Daa fees dell ak baatin.
Waaw waaw. Léeg-léeg Yàlla da lay def loolu. Man Yàlla naroon na maa juumloo dégg.
Ah.
Mas na maa fëgg sama dënn daal ne diwa danga may am.
La ilaha illallah.
Bis sàngam lay faatu. Te dañ ma ko wanoon. Ma wax ko doom ji. Ñu xëy suba af faatuwul. Ma ne ah tey de. Ca ngoon nga mu faatu. Doom ji dafa daw ñëw sama kër. Na ma yow doon nit. Ma ne ko Yàllaa dul nit.
Waaw.
Ndax fen loo na ma xëy def lii mu def. Te man Yàllaa ma wanoon lii.
Lay ndeysaan.
Bu doon nit ku ñàkk daray kii rek. Xam nga léeg-léeg nga gis nit ki boppam buy metti. Nga gis ko àddunaam lépp te mënoo koo ñaanal.
Lay ndeysaan.
Moo tax nit ñi sew-sew yi dafa bari. Nit ki daal kenn ku ne man ngaa ñaanal sa bopp te lii ku ko def di nga gis sëb sëriñ.
Mooy lan?
Lii may joxe.
Looy joxe?
Képp ku ko def di nga gis sëriñ bi lay ñaanal. Xam nga li ñu naan isaa waqixatul waqixa, da nga ciy bind ñett. Nga bind Yaasin wal quraanil hakimi ñett. Dama lay génne li nga xam ne mooy xolu alquran, génne la li nga xam ne ku koy sangoo xéewal da lay yomb. Ba noppi nga ñëw wa ma min dabbatin fil ardi illa alallaahi risquha, nga bind ko limub 70, nga def ko xàmb boo ci sangoo 5 fan. Maanaam Yàlla nga baal ma dalay wan sa bu ma tax a wax nag, ndax am na parfum yu muy àndal yoo xam ne dugaluma ko ci ndax bëgguma kalaasu Kii gi di ko def. Kon xaaj Medoune, waxtaan wi neex na. Bu ngeen amaatul question, maa ngi tàggatoo.
Bëgg naa mu ñëw ci fuddan bi. Mooy fuddan boobu nga xam ne boo ko fuddanoo balaa raaf nga am borom kër. Ndax fi mu ne am na ñoo xam ne fi mu ne ñi ngi dugg seen 40 ménopause, xaw ma ménopause. Waaw, ménopause, te amuñu borom kër. Sëñ bi nañ na ñëw ci loolu.
Loolu dafa yomb, xale yi sax ñoo koy liggéey léegi. Boo ñëwee dañ lay fuddan, balaa fuddan bee raaf nga am borom kër. Liggéeyatuma ko.
Looy wax ci dee gi ak décédé yi, xale yi ne ci TikTok bi?
TikTok bii dana rayaat ñeneen.
Cat.
Waaw, fi mu ne nag ci musiciens yi lay bëgg a dugg yu mag yi. Waaw, musiciens yu mag yi, politiciens yu mag yi, nañ waaj ta fay seeni bor.
Sama ndey.
Loolu dama ne woon du ma ko wax, mais damaa rëccale. Politiciens yii ak musiciens yii. Ah, mawtee ngi ñëw de. Lu ci waay di mën a def lu baax na nga ko def. Ñu ngi tàggatoo te fii ak ñuy jëm ci koor gi. Asamaan si day lëndëm lool te poussière day am ngelaw. Ku ci am xale na nga ko téye, ku ci ngelaw li dugg nag dootoo génnati. Buntu kër gu ne juróom-ñaari poti ceeb mooy sarax bi ak benn pot suukar. Asamaan si dana lëndëm fii ak ñuy dugg koor gi. Poussière bu bëri dana am. Poussière laa la wax, ngelaw. Bindal denc. Bi ci topp mooy ku ciy tukki. Bisu mercredi, àllarba dee leen ko fi baax.
Ñu ba ko fi.
Soog bu ngeen fii dégg àllarba lay doon.
Sëñ bi, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD?
Sant ak gërëm ñëpp, di ñaan Serigne Cheikh Saliou mii mu yàgg fi te wér, sama sang bi, di nuyu waa daaray xabbaan gi nga xam ne ñooy samay lépp ak ndongay tarbi yooyu Serigne Saliou yi. Maa ngi ñaan nag Yàlla, képp ku aajoom nër ta faju, Yàlla boo ma gis. Damaa jafee jot, dëgg la, sa aajo dul faju.
Dëgg la, ku insisté jot la.
Ku insisté jot ma.
Ku bàyyi vocal jot la.
Bàyyi vocal, man mënumaa lire vocal.
Vocal.
Appel mënut, maa ngi si xawma ñaata la.
Billaay billaay, kéemaan la, kéemaan la.
Waaye ñaan gu nangu sonal borom. Gaa yi bëgg nañ ñu leen woo de, mais kenn woowu leen. Seen génn yee bari, gaa yi gis nañ leen, dañoo bañ. Maa ngay dem.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen li Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou waxtaanee, mu nekk njariñ waaye nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la ñu seqoon ko ak moom. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ci woo rek di nga ko jot. Nit ki ñaar la, muy xol ak xel. Xol mooy chef de village nit, waaye xel mooy poste pexe. Nit ki li ëmb sa xel mi, sa soxla yi ñoo koy ñuluk, sa jikko xamb ko, sa yéene sottal ko, sa jëf yàq ko, signalé ko nit ñu xam le nga nar. Mbokk yi, sëñ Mara ngoog, lii la leen andiloon. Mbokk ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay yaa Rasulullah.